RFM Matin, 7h40, sunu gan Abdoul Aziz Diop, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Di nuyu El Hadj Ndiogou Diène. Abdoul Aziz Diop bu PDS gowoon wala ba tey di nga ñu ko leeral ci kanam. En tout cas, yéen ak ñoom Omar Sarr da ngeen taxawal kuréel gu ñu tuddee Ànd Suqali Soppi. Démb def ngeen sax ab réunion, def conférence de presse, tombeek Laye Wade dajeek Madické Niang, jubóog moom ci ni ko xalif général des Mourides sàkko woon ci ñoom ñaar. Te itam laata loola, Ablaye Wade génne woon na ab këyit di xamle ni Omar Sarr démissionné na ci biir Parti démocratique sénégalais. Est-ce que loolu itam nangu ngeen ko, ànd ñi génn ngeen biir PDS léegi?
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu El Hadj Ndiogou. Leeral bi may njëkk a def mooy que ni ñun ñu bokk ci courant politique Suqali Sénégal, Suqali Soppi, noo ngi PDS. PDS mooy sunu parti. PDS nonu des te fasunu yéene tey génn Parti démocratique sénégalais. Donc dama lay leeral nag ni ñoom, nous sommes des responsables du PDS et nous nous battons pour PDS doon le parti ba nga xam ni moom la nit ñi xam.
Mais ki ko jiite nee na seen doxalin day mandargaal seen tekkib ndombal tànk ci parti bi. Moom mi moom parti bi kay, ni ñu koy faral di waxee, jiite ko, mu dem ba génne ab note ne bokkatu leen, bokkatu leen normalement wala.
Waaw Babacar, xam nga man note boobu du ma ko commenter parce que dafa suufe trop par rapport ak niveau Ablaye Wade. Ablaye Wade ëpp na bind lu mel nii. Ensuite, démission, c'est un acte volontaire. Y a pas une démission de faction. La démission est de juré. Nit mooy bind ni démissionné naa, mais nii diw def nga lii, def nga lii, def nga lii, donc démissionné nga ci parti bi, alors que ñu am na ñu nekk ci parti bi di def exactement comme lu mouvement Suqali di def. Tey jii bañ na ko sax ba délégation PDS bu nu demee ci xalif wala fu nu dem, da naan noo ngi lay indil nuyoo Ablaye Wade PDS ak nuyoo Karim Wade ak mouvement karimiste yi. Keroog def nañu journée d'étude biir permanence, noo ngi def ay tournée di defar seen ay t-shirt, ñu bàyyi leen ba dem ci Front national de résistance, boo demee fekk fa mouvement karimiste yi toog. Donc et puis loolu du beesul ci parti bi. Abdoulaye Wade ci boppam autorisé na fii sama yaay Aïda Mbodj créé fii mouvement. Donc loolu du lu njëkk Sénégal de PDS, du mujj lu Sénégal.
Ak génération concret bu Karim Wade.
Ak loolu sax wees na, ak ay am na ànd doxal doxal PDS am na tey biir PDS. Donc pour man déjà circulaire boobu mu gis nga Babacar, xam lu doy waar, ñun xam nañu Ablaye Wade, xam nañu niveau Ablaye Wade. Circulaire balaa muy am fokk décision am. Décision day am ba pare nu circulariser. Mais xëy rek génne benn circulaire ni bon, Oumar Sarr dem na dialogue ba, ah te amul ndigalu parti bi, te parti bi mësul réunir pour wax ni dañuy dem dialogue wala demuñu dialogue. Te Oumar Sarr bu mu demee dafa ni sama bopp laa fa demal. Ensuite doomu aadama lu muy tere du ko def, parce que mënoon Ablaye Wade, Oumar Sarr dem nga dialogue ak Macky Sall, après parti bi xëy sans réunion, sans dara, xëy ñoom ñu dem palais rencontre yi Macky Sall, def benn communiqué nga xam ni moo jël exactement les termes de référence du dialogue. Donc pour ñun noo ngi Parti démocratique sénégalais, lii du bindu Ablaye Wade, du jëfu Ablaye Wade ci contexte bii nu nekk, nga xam ne Ablaye Wade lu muy dox tey mooy jàmm ak yaatal.
Mais tamit tey taxaw ne du Ablaye Wade, Karim Wade la, lu ñëw ngeen xëpp ko Karim Wade, alors que Ablaye Wade dogal yi xam nañ ne moom mooy buur di bumi. Est-ce que tamit loolu du ne xëy na da ngeen di jëlu seen responsabilité, genre fuite de responsabilité Ablaye Wade la ngeen wax ko, ngeen ragal ko wax?
Xam nga Ablaye Wade dafa am lu mu représenté ci ñun. Ñun jàpp nañu moom lu mu représenté ci ñun, représenté Karim Wade, loolu représenté ko ci Karim Wade. Te itam Ablaye Wade fii mu toll guddi yi tal na leneen luy tas njabootam. Tey kii ku gis acte yi muy posé yi, jëmale ko ci Macky Sall, jëmale ko ci Pape Diop, jëmale ko démb ci Madické Niang, àndul ak doxalin bi nu bëgg a def ak Oumar Sarr. Te ñooyu ñëpp tey jii muy fasa lënkool bu mu amee jafe-jafe ak ñoom, Oumar moo fi taxaw pendant 8 ans, téye kër gi, daj ci lu nekk pour aar ak ñàkk kër Ablaye Wade.
Xëy na Ablaye Wade moo gisul loolu tey jii yëpp, xëy na Ablaye Wade moo ko gisul, taxawaay bi Oumar Sarr taxawoon gisu ko moom.
Non, Ablaye Wade amul problème, parce que yéen ba ngeen seetloo Ablaye Wade, xam ngeen lu muy doxalee. Ablaye Wade bu mu fi amee Pape Diop, bu mu fi génnee, gis ngeen lu mu def, conférence la woote, wax mbir mu doy waar. Bu mu amee jafe-jafe ak Macky Sall, dafa toog wax Macky Sall mbir mu doy waar. Ba bu mujjee bu mu amee ak Madické Niang, dafa taxaw ni Madické Niang m'a poignardé. Mais mosu leen dégg ki laa mën Ablaye Wade mu yëkkati wax ju ñaaw teg ko ci Deru Oumar Sarr. Réunion bu mu mujjee wax ak waa PDS, ñu toog noonu may dégg, dafa ne leen: Oumar Sarr m'a certes désobéi, mais il m'a obéi pendant 8 ans, mais dialogue bi.
Mais loolooy coow li, Omar Sarr.
Waaw.
Mi dem di wuyu ji ay dialogue national te Laye Wade nee na bokk ca, yabalu ko. Laye Wade mi jiite parti bi itam, bu leen yabalul ci ay kuréel ak i mbootaay, Waree su caa dem, non?
Non, Babacar. Babacar, da ngay leeral mbir. Oumar Sarr jógul dem dialogue. Après élection yi, Ablaye Wade moo wax ni PDS dafa war a dem ci dialogue, parce que ci dialogue bi noonu mën régler suñu problème politique yi. Mu ni Amadou Sall: yow, je compte sur toi nga convaincre Karim Wade, nga ne ko ci dialogue bi noonu mën dem régler problème bi. Ablaye Wade bind tënk jox Oumar Sarr, nu ko demal rencontre opposition bi nga convaincre leen. Oumar Sarr dem def convaincre leen, dellu rendre compte Ablaye Wade, ñibbi këram. Ci gannaaw benn communiqué génn. Oumar Sarr jàpp ni communiqué boobu jógewul ci Ablaye Wade, parce que Ablaye Wade du toog ak Ablaye Wade ba dog jot mu dem ñibbi. Ci guddi gi benn note jëm woonu Oumar Sarr, informé woon Oumar Sarr. Oumar Sarr jàpp ni jógewul ci Ablaye Wade, mais day demal boppam. Te bu mu demee, dem fa tur Parti démocratique sénégalais, parce que Parti démocratique sénégalais aussi réunir ni dañuy dem dialogue wala demuñu dialogue, loolu amul. Donc moom lu mu dem, il a engagé sa responsabilité personnelle. Parti bi sax am na ñu nii ko waroon nga da nga waroon wax ni PDS nga fa ñëwal, mais moom il a dit que ni boppam la demal. Donc loolu du problème. Donc fi mu doon terminer mooy Abdoulaye dafa ni Abdoulaye Oumar Sarr m'a obéi pendant 7 ans, dialogue bi désobéir na ma, mais jarul nu casser parti bi. Mais le problème, c'est Karim Wade. Ça, Abdoulaye wax na ko réunion. Donc ñun, pour ñun, Abdoulaye Wade amul problème. Yii ñuy gis yëpp, maanaam mooy dafay làqoo baayam di dóor ay nit ya nga xam ni boo bëggee fayu mu indi papam teg ci suñu kanam. Te ñun Abdoulaye Wade, wax dëgg Yàlla, leneen lañ ko amal njukk ak teranga lu dul nekk fii di
Mais xam naa ni bëggoo xosi paa bi, mais vraiment Laye Wade itam kenn du moom. Moo fi fëlaxoon Madické Niang, fëlax fi Pape Diop, juboo na ak ñoom tey. Yéen ñi ne woon ci wetam di ko jàppale, mu ngi leen di football itam. Loolu itam, est-ce que doxalin wu gën la ci?
Non Babacar, loolu laa wax ne boo léegi dafa ni acte yi Abdoulaye Wade di posé jamono yi dafa wuute ak lu mu posé démb. Moo tax toujours dañuy am conviction que ni c'est pas Abdoulaye Wade bu ànd ak sagom moom mooy def lii. Donc Abdoulaye Wade tey gii wax nañ ko.
Wax na ko ca kër Pape Diop barki dem ne nee na bu kenn foog ni daa naax.
Waaw, non, waxul Abdoulaye Wade mënul, waxul naax moom, romb nañ ko. Abdoulaye Wade mënta naax. Abdoulaye Wade vraiment kenn waxul ni dafa naax, mais nit ki am na fi ngay toll. Tey gii Abdoulaye Wade amatul ambition ci dëkk bi. Tey gii parti bi, tey Karim jóg na pour teg loxoom ci parti bi, alors que ñun bañuñu Karim Wade jiituñu, parce que pendant 7 at jiital nañ ko, topp ci gannaawam, mu dig ñu lu ne, nu dem ba si cappaandoo ba ñëwul. Nu war a def évaluation parti bi, di préparer bureau politique, parce que coow li ngay dégg yow Babacar, c'est pas le dialogue. Dialogue bi moo indi problème PDS, parce que nit ki lu muy tere du ko def. Abdoulaye bu bañoon, bu doon dialogue bi, du dem jubóog Macky Sall, du dem palais. Lan moo am fii te nit ñi duñ ko wax mooy après élection yi dañu préparer benn comité directeur. Abdoulaye Wade ci boppam wax ni ab Oumar Sarr: préparer ma discours d'ouverture. Abdoulaye Wade defar ak Lamine Thiam, nu yónnee ko Abdoulaye Wade. Karim Wade woo Oumar Sarr ni ko: pourquoi ngeen def comité directeur te yónnee wu leen ma document yi? Oumar Sarr ni ko: non, yónnee naa ko président, te xam naa Omar ki tegginam. Karim am na lu mu waxee ak moom, moo tax mu ne ko: Karim, candidat nga woon, dootoo candidat. Mu ne ko: ah, comme loolu la, dinaa fexe ba sam papa dootu leen woo benn instant, dootuñu ko réunir, et puis di vous allez voir avec moi. Depuis loolu la xam, depuis loolu la PDS.
Loolu moo indi coow li pour yow.
Loolu moo indi coow li. Ku fi wax woo dialogue, da ngay wax lu la neex. Coow li mooy Karim Wade jotee na ak ñoom Amadou Sall ni leen sam papa dootu leen woo te benn structure PDS duñ ko réunir. C'est ça le problème de fond, parce que bu doon dialogue bi, Abdoulaye du def, du reprocher Omar Sarr lii tey dem def ko. Donc dialogue bi Abdoulaye Wade dem ak Macky Sall day confirmer ni moom moo yebaloon Oumar Sarr pour mu dem ci dialogue bi. Donc problème mu dialogue bi, c'est pas un problème, parce que PDS est un parti de dialogue. Le PDS a toujours prôné le dialogue et dans des conditions beaucoup plus difficiles, en 88, en 93, où il y a mort d'homme. N'empêche, Abdoulaye Wade dafa taxaw dem dialogue.
Léegi bu leen génnee ci parti bi, bang la tànk tamit dañ koy tàllal baa ñu bank ko. Tey bu leen génnee ci parti bi, jalax leen, lu ngeen di taxawee, lan ngeen fas yéene def? Parce que mënu leen taxaw rek naa ñu ngi ci parti ba léegi.
Xam nga parti bi, Abdoulaye Wade nu mu bindee, nga xam ni Abdoulaye Wade option du mu génne nu ci parti bi, parce que bu doon génn ci parti bi, day def, day woote instance nu dàq. Te instance pour nga dàq ko, y a que la section de Dagana ak la fédération de Dagana noo mën pour noo jël sanction bi entériné par une structure du parti. Tey jii fi mu toll, amul benn structure parti bu fonctionner. Donc yëngal nañu parti bi ci dara. Def nañ fi secrétariat ba nga xam ni tabb nañ ko ni waa ñu régénérer yooyu ba pare teg ko ci tiroir yi. Comité directeur, kenn xamul ban année la gëj am.
Donc il y a aucune structure qui fonctionne dans le parti. Maintenant, c'est les mouvements de soutien Karim Wade tey nañuy jox ay moyens ñuy déployer wu ci dëkk bi. Donc tey jii dafa jóg pour cloner parti bi. Fépp fa nga xam ne am na structure parti bu taxaw, mu samp fa ay mouvement am. Tey jii boo jëlee Pikine, mu samp fa ay mouvement am. Boo jëlee gox boo dem, mu samp fa ay mouvement, parce que il a l'option aujourd'hui de tuer le parti pour jël ay xale nga xam ne amul expérience politique, nga xam ne mën na toog foofu di leen naan à bientôt wala maa ngi ñëw, ñoom ñuy croire du vent. Mais ñun fu ñu toll nii mëntuñu gëm vent, du ñu jàng ba wàcc di dalaat baax. Ñun mëntuñu ko def. Karim Wade bu bëggee dafa def politique, dafa war a ñëw nu organiser parti bi, jaay carte yi, ku nekk sa gox jaay sa carte, defar sa secteur, defar sa section, dem fédération, nu ñëw congrès, ku nit ñi wóolu nu
Mais yéen a ko teg seen bopp itam de.
Waaw, dëgg la.
Ndax yéen a toppoon ci ginnaaw Karim Wade rek. Na ba faf sax def ko candidat élection présidentielle. Xamoon ni dina am gàllankoor ci wàllu yoon. Ngeen yóbbu dossier am, ñu rejeté ko. Amu leen candidat ci élection yi génn.
Loolu, on ne regrette absolument rien. Parti politique nanu nekk, y a l'instance suprême mooy le congrès. Congrès bi jël na décision. Ñun am lu nu mën reprocher parce que topp nañu décision congrès ba mu jeex. Am na ña nga xam ne ci parti bi la nekkoon, dañu ni ñoom du ñu topp décision congrès bi. Ñun defuñu benn faute wala benn acte ba nga xam ni mën nañu tey nu ni génnoon PDS. PDS moom mënuñu fa génnee. Démissionné wuñu, fas yéene wuñu démissionné, xalaatuñu ko. On est des militants du PDS, on est des responsables du PDS. Toute la région du Nord, c'est Omar Sarr qui est le responsable du PDS, amul keneen. Et ça depuis 96. Man mii di wax, je suis le responsable à Richard Toll. Donc ñun, on est militant du Parti démocratique sénégalais. Lu nu waxti mooy Ablaye Wade lii muy jëfee tey ci ñoom Madické Niang, ñu koy rafetlu parce que réeroo dafa amoon. Madické Niang, à un moment donné, nee nañu dana war xoolaat beneen doxalin. Ñu ko doxalin bii mënul am parce que congrès tënk nañu ba pare. Loolu moo doon différence. Yàq nañ ko ci lu nekk. Tey jubóo na moom, dañu koy gërëm. Mais loolu laa lay wax ni Ablaye Wade du moom mooy bind acte yi, parce que Ablaye Wade xam na nu muy bindee. Circulaire balaa muy am, décision day am. Dañuy def décision ba pare, nu circulariser la décision. Mais xëy rek génne benn circulaire, loolu ngay xam ne moo tax du Ablaye Wade. Moo tax ma ne du ma ko commenter parce que ëpp na niveau Ablaye Wade.
Ni ngay waxee ni dafa mel ni yéen xëy na yéen a ngi bëgg a génn wala ñu bëgg leen génn, mais gënu leen. Tey li ngeen bëgg mooy juboo. Ni ngay waxee ni yëpp dafa mel ni ku bëgg Ablaye Wade ne leen kaay leen ñu juboo. Ngeen loolu ngeen bëgg.
Pas mënuñu kaay leen, c'est-à-dire que mag la, dafa am njaboot bu mu jur ak njaboot bu ñu ko jural, ña nga xam ni seen ndaw, seen lépp dañ ko consacré ci Parti démocratique ak ci Ablaye Wade. Donc tey gi xalaatuñu bàyyi héritage bi ak ay mains inexpertes, bàyyi ko ka nga xam ni il est perché là-bas à Doha, kenn xamul kañ lay ñëw. Nu def fi ay élection, mu ñëwul, waxul lu tax ñëwul, defuñu évaluation, mu xëy taxaw ni nan ko tabaat élection 2024. Mais loolu kenn du ko nangu. Karim bu ko war a topp.
Ah bon, kan Karim du nekk candidat PDS 2024?
Non, néew ma du nekk candidat. Pour mu nekk candidat, day ñëw fii, dem Point E wala moo xam fu mu dëkk, mu wut secteur, wut section, dem ci fédération yi, nu désigner ko comme candidat, mu ñëw, nu ñëw congrès bu gagné. Mais nu topp ci gannaaw, parce que ba ñu nu topp ci gannaawam. Mais nag kenn xamul ba muy wax tànk dañ koy banque wala nu taalal ko. Fii la ñu wax ni danaa ñëw, fii la ñu wax ni daa dernière phrase: mënuma engagé parti bi ak les alliés dans un combat te du ma ñëw. Su ma ñëwul, vous pouvez me considérer comme un lâche. Ñëwul ba pare, mu bëgg a toog doit di administrer un parti. Loolu aussi nit ñi mënuñu ko nangu. C'est qu'il faut que ñu def évaluation parti bi. Tey jii lu bu doon justice lañuy doxal, dañu waroon constater que ni Karim Wade génne na boppam ci parti bi parce que dafa engagé congrès, décision parti, ñu dem ci ba mu jeex, nu koy xaar ñëwul. Loolu mooy manquement ak faute lourde yi nga xam ne statut yi dañ ko dàq. Mais tey jii ñun lu ñu def tey mooy animer PDS, ku nekk di animer la nga mën a def. Mi ngi financé mouvement de soutien mi nuy animer parti bi. Ñun tam nanu bàyyi ñun responsable yi xam ne ñii depuis 74 parti bi noonu xam.
Yéen bu ngeen demee, ban discours ngeen di tenir ñi nga xam te ne ñooy militants yi à la base? Parce que ñoom PDS la ñu xam, te yéen daanaka neexoote leen parti. Bu ngeen demee, lu ngeen di wax, ban discours ngeen di tenir?
Non, PDS, ay section PDS.
Lu ngeen di wax?
Démb Matam ñooy réunir.
Lu ngeen di wax Ablaye Wade, lu ngeen di wax bu ngeen demee?
Non, li wax ne mooy ci parti bi nanu nekk, nanu defaraat parti bi, nanu yëngal, nanu defar parti bi, nanu animer parti bi. Y a des élections législatives yu municipales yu war a ñëw, dañu war a taxaw defar suñu bànqaas yi, def parti bi. Parti bi duñ ko bàyyi ak Karim Wade parce que du donom, parce que Ablaye Wade juru ko moom kese. La nga xam ne Ablaye Wade moo ko moom matériellement, moom moo koy donn. Mais lii c'est un patrimoine, moom du ñu nangu mu donn ko, du ñu xeex ba mu egsi fii ñëw di ko bàyyi ak parti bi. Loolu ñun fas yéene wuñ ko def.
Loolu ñuy wax militants yi que noonu ci Parti démocratique sénégalais, ku nekk na nga taxawaat, defaraat sa toogaay, organiser wu, animer parti bi fa nga nekk. Ñun ci loolu noonu nekk.
Am nañu itam, am na ñu jàpp ni itam ci li ngeen nekk mooy Macky Sall moo ne seen ginnaaw, ngemb leen, ngeen di ruube biir PDS.
Non Babacar, loolu moom duma ci tontu. Parce que tey jii cooli yëpp mooy dañu woon Oumar Sarr dafa bëgg a dem ci Macky Sall. Tey am na ñu nu jiitu ci Macky Sall tey, parce que nit lu muy tere du ko def. Bu doon Ablaye Wade ak Oumar Sarr, dialogue bi moo leen boole, Ablaye Wade du def li mu def.
Mën ngaa giñ ne du ngeen fekki Macky Sall?
Kan?
Ma ne mën nga koo giñ ne di ngeen du ngeen fekki Macky?
Giñ ni du ma fekk Macky Sall? Non, Macky Sall bu ñu ko doon fekki, Babacar, yow it 7 at mi ngi fi, 7 at ñun ñu ngi fi, Macky Sall mi ngi fi. Ña waroon dem dem nañu, ña waroon dem dem nañu, mais ñun PDS nañu gëm. Ba mu mettee tey jii ñu jubal, ah, wan nañu gannaaw nu téye parti bi. Donc Oumar Sarr njukkal nañ ko yoreel, parce que amuñu benn grief bu nu mën def Oumar Sarr lu dul neexootul ak Karim Wade, neexootul ak Karim Wade. Karim Wade nag, il a des mots ak des actes yoo xam ne bu ko tegee ci kaw papam, papam moo def mu reculer.
Loolu beesul nee nga li indi coow li mooy Karim Wade moo woo Omar Sarr di ko wax wax ju xajam. Ba Karim Wade yoree doole ji fii ci réew mi itam, lu ko neex laan def, lu ko neex laan wax, ngeen ni tekk rek, waxu leen ko dara.
Mosu ko jëmale ci ñun. Ñun Karim Wade, ñun amuñu complexe am, amuñu complexe am, parce que gënuñu juddu, gënuñu ay waajur. Donc ñoo kooku ñu ngi ko seqaloon ak ci ay mouvement am ak ñu ngi ko seqaloon ci ay business, ñooñu la doon doxalee nu mu ko neexalee. Mais parti bi mosuñu nekk durant tout le temps qu'on est au pouvoir, dafa mosul ñëw sax ci parti bi ba dafa am lu mu fay doxal. Parti bi la ko may mooy Babacar Gaye ba toog théoriser que ni dañ ko war a def candidat pour accentuer la pression ci kaw Macky Sall. Loo moom loolu moo ko may.
Moom it gars yi fëlëng nañ koy.
Non, fëlaluñ ko. Xam nga Babacar, loolooy incohérence bi. Mënoo ba Omar Sarr ànd ak Babacar Gaye, ànd ak Amadou Sall, ànd ak Aziz Diop, ànd ak ñu bëre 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 di doxal ci seen mouvement, seen courant, nga xëy ne leen Omar Sarr, gis naa nga def lii, gis naa yow génne nañ la, ñeneen ñi waxoo si ñoom dara. Loolu aussi c'est une incohérence. Moo tax ma wax na ni Wade est beaucoup plus rigoureux que ça. Moo tax noonu la acte bi, c'est pas un acte de Wade. Wade fi mu toll nii ci at, ah, tan na leneen lu dul du dugg ci ay détails yi ak démb ak tey ak bërki démb yu muy dox, ah, di dajale, di jubale. Donc mu munul xëy si suba jubóog Macky Sall, Madické Niang, ngoon si mu fërëx Oumar Sarr. Kooku du jëf Ablaye Wade.
Parce que ñenn ñi mën nañ xalaat ne tamit retour de bâton la, maanaam li ngeen góobee rek moom ngeen gar, ndaxte tamit Omar Sarr gis nañ bu neexee woon ak ñoom Karim Wade fi leen daan nekk, ku nekk ñu dàq la ak di jaay doole. Tey ji dafa mel ni la
Madické Niang rek ba mu beroon ne day doon candidat, lu ne ngeen ko yekk.
Bu leen jaawale, bu leen jaawale, bu leen jaawale. Ñoom lan def, ñun defuñu ko. Dama ni décision congrès moo am. Madické Niang dem ba ci digg bi nii nañ wut candidature alternative, gars yi ni loolu duñu ko def. Y a une décision du congrès, dañu topp décision congrès bi. Ñun parti bi lu mu mës a wax kenn nu tegu. Abdoulaye moo ni il m'a poignardé, kooku ñoom seen diggante la, mais ñun lépp lu ñu def rek ci charte parti bi nañu ko
10 secondes, bu ñu jëmee ay élection yu ci mel ni élection locale, nu ngeen di taxawee ba mbubb?
Mais lu ñu taxawee kay mooy ci parti bi, ku nekk gox ba nga nekk yaa dirige, yaa jiite parti bi foofu.
Jeex na. Jërëjëf Abdou Aziz Diop, jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen ñu topp ci suba ak léegi ci RFM matin ak TFM ak RFM. Yéen doog jàmm.